Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Envie dem football comme ñoom.
Ankay.
Sa yaay nee na des fois da ngay nekk ci mbedd mi dem ci école, mais da ngay daanu.
Waaw.
Dina metti. Ok, métit bi nan lay def ci yow?
Day saf metti rek.
Nan nga demee ci école bi ak classe ba, yaa ngi góorgóorlu?
Waaw, maa ngi góorgóorlu.
Ñu leen nuyu bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak suñu ay programme Feeling Dakar TV, télé bi njëkk ci actualité politique ak people. Lu ñu am mbégte bu baax a baax saa su ne di leen dëgtal seeni ay waxtaan. Waaye tak tey dañu fi nga xamante ni moom mooy ci Guinaw Rail Nord, ñëw ci benn famille boo xamante ni yaakaar naa ni duñuy bu ñu li tax ñu ñëw tey. Je crois que sénégalais yi yu mel ni bu amee dañuy bëgg di ko fësal pour que li nga xam ne moom mooy les bonnes volontés jàpp ci def rek te Yàlla tax. Ndax kat c'est histoire boo xamante ni suñu benn rakk la, suñu benn frère muy Pape Gueye, nekk ci situation bu xaw a délicat, nekk xale toll ci jàng. Waaye kat li ko dal jommul kenn. Ki nga xamante nag moom mooy njëkk a wax muy yaayam, tudd ci ki nga xamante ne moom mooy Fatima Diallo di waajuram bu jigéen. Tata Fatima, maa ngi nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la masawu d'abord ci li ñu bokk. Naam sax ndogal moom suñu borom moo koy teg doomu aadama bi. Ñu bàyyi la nga nuyoo balaa ñu dugg ci waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay. Tur bi?
Daouda.
Maa ngi lay fay, Daouda. Jàmm jàmm.
Xam naa ni du yomb sax nga yëkkati ay kàddu wax, waaye waxtu bi moo ko laaj, wala boog li nga xamante ni moom la ñuy def tey moo ko laaj. Ñu bàyyi la nga wax exactement lan moo dal sa doom bu góor bii di Pape Gueye.
Maa ngi leen nuyu di leen ziar. Pape Gueye de tànk, problème tànk la am, tànk yi problème sidit. Léegi bi muy am 10 ans la ko affaire bi commencé feeñu. Bu dee dox ba si yàgg rek affaire bi day sidit yi day kii rek mu daanu.
Ndeysaan, kon mbir mi judduwaale ko, da ko dafa dem ba am 10 ans mu doog a ñëw.
Ci la affaire bi son waa si la koy doog a sonal. Feeñu, waaw.
Dëgg la. Léegi buy dox day metti wala?
Waaw, bu doxee ba si yàgg tànk bi day metti, day metti. Soo waxee sidit bi day bàyyi rek day daanu. Ak fu mu ko munti fekk day daanu.
Lan ngeen jàpp ni moom moo def loolu?
Neeñ sidit yi la, sidit tànk yi ci suuf fi muy dëggee.
Dafa bàyyi. Waaw.
Waaw, neeñ moom la. Su ko defee bu mooy wala bu demee ba ci yàgg rek day sidit yi mooy bàyyi rek mu daanu. Médecin bi loolu la ñu waxoon.
Dëgg la. Bi mu ko dalee, automatiquement dem nga ci ay maaman seeti wala xool lan moo ko war a def loolu wala?
Déedéet, man dama doon jàpp ne feebar yi du deñ ak yooyu, loolu moo taxoon. Après na la sama benn wujju peccoor go am hôpital bu mu yëmbal. Léegi ay hôpital américain yi am benn collègue am bu ko wax. Léegi kooku mu jël volonté moom tam ànd ak moom yóbbu ko ci hôpital bi di ko ñuy def traite affaire yi pour nee pour xam ba xam dina wér wala du wér. Léegi bi affaire yi analyser yëpp génnee si lañ ko ni feebar bi dina wér. Sidit yi lañ dañ ko war a opérer.
Biñ la waxee facture bi wala boog ci côté li mu la fay ci analyse bi ak opération bi, ñaata la wala mat ci xaalis?
Analyse yi moom man jàpp moom moo doon dem ak Kii rek def dem ak ñëw rek. Li après daa affaire opération bi ci laay doog a xam xaalis bi nii.
Dëgg la.
Facture bi.
Kon fi mu ne moom il faut ñu opérer ko.
Waaw, il faut ñu opérer ko, waaw.
Ok, maman, boo gisee sa doom di mel ni tànk bi bañ, nga nekk yaay, di yaakaar ci moom ginnaaw Yàlla, yeneen xale yi nekk ci école bi di jàng di taxaw normal, yow nga nekk nga gis ko te mënul taxaw, en tant que yaayam, sa xol ci lan lay ne, looy yëg?
Ah, sa xol du neex de.
Da ngay xaw a dëgërlu rek, ndax xam naa ni metti na, waaye tamit il faut nga dëgërlu, wax un peu sénégalais rek ñu mën a xam exactement. Ndeysaan.
Ah, damay xam ne Yàllaa ko dogal rek. Dogalu Yàlla la. Guleet na ma ci jooy, mosuma cee jooy.
Est-ce que.
Nit ñi sax ñoo si daan jooy, waaye man xam nga lan la. Waaye keroog bi mu inscrit fee apis, man moom yëpp taxaw, moom mënul taxaw, mu jig ban maa dem dira ñëpp di ko xool. Jour boobu laay doog am lu ma naqar. Ak muy jàngi, bu demee ba si yàgg rek day daanu ci télé, élèves yi ñëpp di dem, moom ci yoon bi day sonn. Laa dem day léeg-léeg day daanu ci tali beeg yëpp. Am onze mu ànd ak bàjjanam, bàjjan mu daanu, bàjjanam jooy, xol bi jeex, mu ne ko tee nga Papa Gueye, tee nga arrêté jàng gi, mu ne ko bàjjan ma ko xati de. Sama jàng ma arrêté ko, bu ma ko waxati. Mer ndax jàng bi moom bakkanam la ci teg.
Da ko gëm.
Mukk te mënu ko. Man mii sax dama ko naan doo arrêté jàng bi, mu ne ma déedéet yaay, jàng bi ma ko arrêté. Su ma dee soox sax naa soox jàng, waaye duma ko arrêté mukk. Man damaa gëm ndogal nag.
Dëgg la.
Mu daan may jooy.
Dëgg la, dëgg la.
May xam ne Yàllaa ko dogal rek.
Dëgg la, Yàllaa ko dogal. Dëgg la. Ci école moom nan la mel ci école ba? Nan la mel ci école ba ci jàng bi? Mi ngi góorgóorlu wala mi am ay moyens yu baax?
Waaw, am na, mi ngi am ay moyens yu baax kay. Daaw ren la fay doog a dem sa apis.
Ndax moom dina toog desaan dina defal yow? Ndax moom dina la defal naan la yaay lii ndogal la rek quoi, ça va passer? Di nga la ko wax.
Dina Moom kay léeg-léeg moom dukki, waaye léeg-léeg nag danga koy xool sax xam ne kii li ko dal neexu ko.
Dëgg la.
Affaire bi da koy naqari.
Dëgg la.
Du ko neex sax.
Ci famille bi, à part que bàjjanam boobu nga xamante ne moo ko jël en charge, kan moo ko war a kan moo koy jàppale? Waaw, sa mujj fecc bi, à part moom, kan moo ko doon, kan moo ci jàpp?
Ñu ngi si doon jàpp kay, ñëpp a ngi si doon jàpp, dëgg fa Yàlla, ndax ñun wér rek lañ bëgg, mu wér rek lañ bëgg. Ba pare ñun dañ doon jàpp yaakaar ne affaire bi du wér daal. Loolu lañ foogoon. Waaw, loolu la taxoon.
Mosoo leen yaa jàpp ni def def la? Mosoo leen ko xalaat?
Du def, man yooyu du sama affaire sax. Xalaatuma ko sax. Feebar la rek.
Feebar la, dëgg la. Mais boo soñoon tey jii ñu jàppale la.
Ma sañoon kay mu wér, ñu jàppale ko mu wér, dem doxi soxlaam comme ay moroom, eggali jàngam.
Dëgg la. Ñu bàyyi la ñu waxtaan ak suñu xarit Pape, moom xam naa ni dina mën a waxtaan ak ñun un peu. Yaa ngi reere, looy retaan? Ñu bàyyi la nga nuyu Sénégalais yi.
Maa ngi nuyu waa Sénégal.
Wàcc leen micro bi tuuti, waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi.
Est-ce que.
Di nuyu Sénégalais yëpp. Waaw.
Ndeysaan. Pape, ñaata at nga am?
Man 15 ans.
15 ans. Xam nga la moo la dal?
Waaw.
Lan la?
Su ma doxee bu tuuti, tànk bi day jég saa lem bii nii.
Dëgg la. Soo gisee sa morom di football ci mbedd mi, lan la lay def?
Ah, du ma def dara, damay seetaan.
Mais doo am envie dem football comme ñoom?
Ankay.
Sa yaay nee na des fois da ngay nekk ci mbedd mi dem ci école, mais da ngay daanu.
Waaw.
Dina metti. Ok. Métit bi nan lay def ci yow?
Day saf metti rek.
Nan nga demee ci école bi ak classe ba, yaa ngi góorgóorlu?
Waaw, maa ngi góorgóorlu.
Looy wax sénégalais yi?
Waaw, maa leen sant rek.
Pape, bul jooy nag, yow góor Yàlla nga. Bis bi nga njëkk a sentir lu mel ni ba nga ñëwee, lan nga wax sa yaay?
Waxuma ko dara sax.
Baal baal micro bi. Yow gëree nga, bul jooy waaye tamit ah boo jooyee dañuy jooyloo, ndeysaan. Léegi lan la médecin yi wax pour il faut que ñu opérer la?
Waaw.
Buñ la opérer, après affaire yi nekk normal quoi. Waaw, looy wax pour Sénégalais yi mën la jàppale ak ñi nga xamante ne ñoo la war a mën jàppale la.
Waaw, ñu wax leen ñëw si jàpp rek. Ma tane.
Da nga bëgg a demal jàng quoi, jàng normalement.
Waaw.
Waaw, ok. Semestre bi ñaata nga am moyenne?
Defaguñu compo, tey lañ commencé def.
Da ngeen commencé def, ok, mais di nga ci génn quoi si composition bi.
Waaw, incha Allah.
Soo dem école souvent comme koy àndal?
Sama benn xarit.
Moom moo lay jàppale. Ok, mais gën nga daanu quoi, gën nga daanu ci école bi. Ok, mais guddi gi yaa ngi nelaw normalement, yaa ngi ci kii, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi nelaw normal kay.
Ci seddaay bi nekk nii du jékki-jékki commencé metti. Ok, dox bi rek mooy problème bi.
Waaw.
Waaw, looy wax kilifa yi ñu mën a ñëw jàpp, parce que opération bi il faut nga def ko pour nga nekkaat normalement, ma nga dox comme ñëpp quoi.
Di leen wax ni ñoo jàpp si rek.
Ñu jàpp ci quoi, jàpp ci opération bi.
Waaw.
Waaw, kon kan ngay woo? Xanaa nga am nga ñooy woo.
Maa ngi woo sama yaay ak sama papa.
Waaw.
Ak sama maam bee toog ne.
Ndeysaan.
Di woo Ibra te mu nekk APIX.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la. Ibra mooy kan ci yow, kan la?
École APIX la nekk.
Ndeysaan. Joxal mama ma laaj ko balaa ñuy jeexal. Ndax des fois sax ñoom dañ lay jaaxal yow. La moo tax kon tey nga jooy tey? Xanaa yaa ngi ci doog a wax.
Sama xol ak kii rek, sama xol a fees rek.
Sa xol a fees. Mais boo soxla tey Sénégalais yi ñu la war a jàppale la bu baax a baax.
Waaw, jàppale ko bu baax mu mën a doon doxe eggale jàngam normal. Di ànd ak ay moroomam.
Moom rek nga am ci doom?
Déedéet, moom mooy sama taaw.
Mooy sa taaw. Ana papa?
Am nañ papaam, mi ngi fi. Am na ñetti rakk.
Ñetti rakk. Oui, mais moom rek moo ci mel.
Moom rek ci mel ni, ñoom dara jotu leen.
Ndeysaan. Dëgg la. Amina, yow yaa tax tey ñu ñëw fii. Wax dëgg Yàlla, xam nga tamit daanaka mbir mi sa koñ la. Waaw, mais waxal ñaari baat rek. Porteur de voix bu toll ni yow, xam naa ne boo ci waxee Sénégalais yi daañu la mën a déglu bu baax a baax. Nga wax ci rek ñaari baat. Maodo, jëlal ma Amina mu sànni ñaari kàddu.
Waaw Daouda, mi ngi noonu. Sénégalais yaakaar naa ne ñoo ko gisandoo. Metti na ci xol. Te ñëpp xam nañ ni ndeysaan képp kuy yaay tey sa xol yaakaar naa ni tooy na. Man nag comme ni ma koy defee chaque jour rek, di woo bonne volonté yi, di ko commencé ci suñu président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, PM Ousmane Sonko. Bàyyiwuma gouvernement bi kenn, parce que nag ñoom la ñu wóolu, ñoom lañ tànn, ñoom lañ fi teg. Kon nag suñu bët xonkee, yaakaar naa ne ñoom la ñuy woo. Di woo suñu PDG.
Oui.
Defkat lu baax la, Bamba Diop.
Kenn du moom.
Social kenn mënu ko ci réew mi. Te nit du ko yëg. Di woo Amina Poté. Sama mag, sama xarit, maa ngi koy woo. Di woo borom këram Malick Naar. PDG wu Kabirex, bëggul ko tudd turam, moom it defkatu lu baax la ci réew mi. Ñu ngi koy woo. Fii ñu toog, yaakaar naa ni ginnaaw raay noor la, am na maire. Ñoo ngi woo seen maire bi ñoom it, parce que ci goxam la lii xewee. Di wax aussi Ablaye Diop, ñun suñu maire. Ginnaaw raay sud.
Waaw.
Moom it defkatu lu baax la. Bonne volonté yëpp ñu ngi leen di woo.
Donc ma la may ñu may wax léegi ne ma autorités yi nekk fii ginnaaw raay ñëpp, ñoom famille bi def na dem nañ ci ñoom, mais ba léegi amul benn suite, kenn defu ko ci dara.
Waaw, xëy na comme ni ma koy
Te yow doomu ginnaaw raay nga.
Doomu ginnaaw raay laa, Daouda. Comme ni ma koy waxee chaque jour, yaakaar naa ne Sénégal fi mu ne fi mu toll xam nañ ko.
Dëgg la.
Réew mi fi mu toll xam nañ ko, donc xëy nañu famille bi demoon nañ. Gisuñu kii, mais ñun.
Bu ñu waxee.
Bu ñu waxee xëy na dina am neneen nu mu demee.
Dëgg la.
En tant que doomu ginnaaw raay, en tant que porteur de voix, dëkk fii, dëkk ak ñoom, wax dëgg Yàlla muy sama frère, sama xol bi tooy na lool.
Ndeysaan.
Parce que nag Daouda, képp kuy yaay xam nga ni boo sañoon sa doom da nga koy gis ak joie de vivre.
Dëgg la.
Kenn bëggul gis sa doom muy toog, ay moromam di jóg di foo, muy toog fi mu toog. Ak xale bi ni mu bëggee jàng. Man looloo ma gën a impressionné.
Dëgg la.
Parce que wax dëgg Yàlla, bu ko neexoon ni am na Yàlla teg na ma gàllankoor boo xam ni du ma jàng, du ma def dara, te kon it kenn du ko ci wax dara. Mais xale bu bëgg jàng, xale bu bëgg avenir am, nañ ko jàppale. Ngalawaay sénégalais yi, def katu lu baax yi, jógati leen. Ndax xam naa ni somme bi bëriwul.
Mais 468 000 la.
Waaw, voilà, moins de 500 000. Mais yaakaar naa ni loolu juste pour opération bi kese la. Bu opération bi jàllee, am na aussi lu ciy topp.
Ay traitement beeg.
Traitement bi da ciy topp. Te yaayam aussi gis nañ ni dem na ba jeex. Moom ak famille am dem nañ ba jeex. Ñëpp xam nañ ni réew mi neexul.
Dëgg la.
Te dañuy góorgóorlu rek. Ñun ñëpp dañuy taaba taaba rek. Donc nañ ko jàppale bu baax a baax a baax. Xale bi li mu bëgg yëpp mooy jóg jàngi, nañ ko jàppale.
Dinañ ko jàppale. Am naa ci yaakaar.
Bonne volonté yëpp maa ngi leen di woo, ñi ma tuddul seen tur ak ñi ma tudd seen tur ñëpp.
Dëgg la.
Incha Allahu rabbi ñoo ngi leen di woo. Xam naa ni dinañ jox sama siste bi mu joxe numéro am. Bu ko defee képp kuy jàpp ci cagnotte bi.
Bien sûr.
Nga kii ko. Kaliphone Sall. Adamo. Ñoom ñooñu noonu.
Am nañ luñ
Ahmed Cissé sama xarit bi. Xoolal, dama leen ne jàppale leen seen doom.
Ñu sot ko.
Ñu sot leen ko. Jàppale leen seen doom, jàppale leen seen frère, jàppale leen seen rakk.
Dëgg la.
Parce que nag yaakaar naa ne yéen ñëpp ay xolu noble ngeen yor, ay xolu
Dinañ ko jàppale incha Allah, am naa ci yaakaar.
Te daaw da yaakaar naa ne du c'est pas la première fois.
Dëgg la.
Ñun bu ñu taalee suñu caméra rek am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, ndax Sénégal nag ak àdduna yi wërngal këpp, Feeling Dakar rek la ñuy topp.
Dëgg la. Fii ginnaaw raay ba léegi seen buntu yi ubbeekoogul yaay, loolu loo ci Yàlla wax sàggante la wala da nga yaakaar ne dañoo kiiwul rek?
Dee damay xam ne at jamono mel moo tëddee noonu rek. Te dëkk bi temps yi gis ngeen ni mu mel, dëkk bi daa metti moo tax.
Waaw, mais tamit xam nga lu mel ni je crois que ko wax warta xaar.
Dëgg la.
Waaw, te boo yoree gox bu mel ni ginnaaw raay nga jiite ko, da nga war a jiite ñi fi nekk ñëpp.
Dëgg la.
Ci mel ni moo tax bu leen di woo au moins sax ñu wuyu leen moo gën a rafet, ndax xam naa xale bi képp koo xool ni sa xol du sa xol dafay tooy, te il faut nga def ci dara. Donc ñoom aussi bu leen fi ay nguur tegee, il faut que ñuy xool bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy naqari seen ay doom ñu si mën a jot, parce que kii xale bi il a que 15 ans. Donc il a tout l'avenir devant lui. Te bu ñu ko jàppalee xam naa ne incha Allahu dina mën a wéraat ba nekkaat ci nu mu nekkoon incha Allah. Lay wax autorité yi pour ñu jàppale la.
Xanaa ñu ñëw rek jàppale ko rek. Comme delluwaat mën a doxe comme ay moroomam rek.
Incha Allah, incha Allah. Voilà, joxal sa numéro téléphone.
Bintu Sama
xam ko. Waaw, numéro téléphone bi.
Numéro téléphone. Waaw, bu kiyee.
Numéro bi waaw. Ko joxee Amina, autorité moom wax naa ko, loolu moom dama koy bàyyi sa loxo yow, autorité yi. Waaw, autorité yi wax dëgg Yàlla ñu jàpp ko. Amina, jëlee numéro bi nga wax ko ñëpp dégg ko.
Waa képp ku ci bëgg a jàpp, yaakaar naa ni numéro baa ngi nii, mooy numéro Mayram di sëru suñu frère bi nga xam ne natt bi ci kawam la dal. Di 77 643 07 50.
643. 07 50 encore.
77 643 07 50.
643.
Mayram Mbodj.
Mayram Mbodj.
Voilà Daouda, waaw, comme ni nga ko waxee autorité yi. Incha Allahu rabbi, man pareegu ma, noppeegu ma ci maire Parcelles Assainies, mon frère. Waaw, maa ngi xam naa ne tey dafa géey, mais suba lu mu teel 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 di nga ma gis.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Tonton Kaba, maa ngi lay woo bu baax a baax, borom présidence. Ousmane Sonko wóolu ko lool parce que ñoo doon bokk benn kër bu ñu doon nekk ñoom ñaar. Maa ngi leen ci woo, di ci woo autorité yëpp, ñi ma tudd ak ñi ma tudd. Am na ñoo xam ne bëgguñu ko leen tudd. Waaye nag xam ngeen fi ma waxee. Xam naa ne benn seen benn xëy rek xajul ci lii. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Def leen ci jaamooti leen Yàlla.
Incha Allah, Yàlla baax na. Mbokk yi, mi ngi noonu. Volonté yi ñu jàppe ci bu baax a baax ba suñu petit frère bi di ki nga xamante ni moom mooy Pape Gueye mu ñu wéraat bu baax a baax. Naam sax mi ngi sant bu baax a baax, mais kat bu ñu soñoon tey jii mu gën a dem am taxawaay, dox comme moroomam ni ñuy doxee, eggale jàngam, parce que on sait jamais, xale moom lu ne mën na lu ne mën na doon lu ne ëllëg. Dañuy ñaan rek Yàlla mi nga xamante ni moom mooy tegg nattu, mu tegg nattu bi, yaayam aussi nekkaat lu mu nekkoon, ndax wax na ko léegi mi ngi doog a jooy depuis que mbir mi am, te mbir mi depuis 10 ans moom ki nga xam ne mooy Pape mi ngi koy sooxaalee. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Waaw, vas-y.
Daouda, mi ngi noonu. Madame Diop.
Waaw, PDG bu jigéen.
PDG bu jigéen, suñu directrice.
Kenn du moom.
Def ko lu baax la silencieusement. Di woo Ngone Diaba yaay buur, la grande voyante, la voyante du 21e siècle. Yaay Aïssatou Penda Diop, chéri Ousseynou Mbengue.
Waaw, gis nga sama yaay.
Sot leen Feeling Dakar, def ko lu baax, ay def ko lu baax rek ñoo fa nekk, lekk ñu seen salaire bàyyi kenn.
Dëgg la.
Ñu leen ci sot bu baax a baax, lépp lu ci waay def nag, jàppal ni jàppale nga ma man, parce que man maay doomu ginnaaw raay, te yaakaar naa ni bu xale bi jógee dox dem école, sama fierté lay doon. Naam, dina doon fierté ñëpp, mais sama fierté lay doon.
Dëgg la, merci beaucoup Amina. En tout cas facture bi ma tiim nii 468 000 la. Mu des nag li nga xam ne moom mooy frais d'hospitalité yeeg ak li nga xamante ni moom mooy assistance bi ak traitement yi. Donc képp ku ci bëgg a jàpp rek, nga jàpp ci bu baax a baax a baax, nga wate ci numéro téléphone yooyu nga xamante ni Amina wax na ko léegi. Di ñaan rek mu yegg ci suñu kilifa yi, premier ministre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax yaakaar naa ne kat ñoom ndaw ñi ak sénégalais ñoo fi tax a toog. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu, beneen cas social la boo leen ko sotee, incha Allah Yàlla da ci def xéewal. Merci beaucoup à tout le monde.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.